Lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara bak ñoo jara falal ñoo jor sax yu takk ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal.
Mais Alaaji Jackson, nuyu naa la. Tey bett naa la de.
Fay naa la gaan, oui.
Mais bett naa la de.
Bett nga ma def nii, waaye dama sañul wax rek. Waaw, mooy loolu noonu.
Dégg naa ku nekk nga lay woo pour jël.
Non, man moom wax dëgg Yàlla instant mooy loolu noonu.
Mais naka moom?
Naa sant bu baax.
Jóge ci làmb, delluwaat ci làmb.
Waaw, parce que loolu mooy suñu métier quoi. Jóge si làmb, delluwaat si làmb. Di ñaan làmb Yàlla bu mu dagg. Saa bu ñu jóge si làmb, Yàlla ñu am làmb.
Waaw, Yàlla bu mu dagg. Fekk yaa ngi bëre, mbër nga.
Waaw, mbër nga, waaw.
Boo bërewul?
Doo mbër.
Mais temps yi combat ray mu dee yi ngay jël, pour lan la, Jackson?
Waaw, àdduna moo demee noonu rek. Àdduna dara yomb fi. Àdduna moom lu sëñ Mountakha di wax rek, baax sonn, bon sonn. Te Yàlla wàccew ñëw pour ñu noflaay, daf ñu wàcc pour ñu jaamu ko, liggéey jaamu ko. Kon nag xam nga dara lu yomb daal duñ ko xaar si góor. Góor dëgg mu xaar si boppam lu yomb. Góor daal lu yomb moom mooy wuyu ji boromam, dugg biir bàmmeel. Ni nga yaa ngi dund rek, boo bëggee lu yomb sonal sa bopp.
Nga jël mbër moo xamante ni mi ngi woon ci ay dynamique, dem ba benn instant mu am ci benn défaite, nga ñëw jël ko, nga xam mu leer la ni combat bii di ñëw mënul yomb. Jackson, nga ñëw dékku loolu.
Waaw, loolu dara, làmb ak loolu ñoo ànd. Na ngay daan ñii, ñii daan la. Peut-être dafa am ñu doon daan, ñëw ñu daan ko. Yàgg na daanu, yàgg na daan. Comprendre nga? Yàgg na daanu, yàgg na daan.
Bi moom leneen la.
Te incha Allah bi day daanuwaat. Waaw, day daanuwaat incha Allah.
Alanda, Zarko.
Alanda géej waay mënu fa am dara. Tous du fa am.
Mësu fa daan mbër.
Non, mo sama daan mbër, mais boo xam rek ku mu daan booy la, màggul woon si làmb, waaw.
Mais préparé Alanda yombul de, ndax moom day liggéey.
Non, yombul mais jafewul tamit quoi, parce que affaire yi moom, non, làmb moom yaakaar naa xam nga dootu moom bëree mbër boo xamante dina ma jaaxal daal, wala dinaa ko bàyyi xel, parce que yaakaar naa mbër yi gën a ngand si arène, man maa bëree ak ñoom. Waaw, yaakaar naa boo fi génnee Bombardier, génn fi Sokh, gëwma nit ëpp na leen si làmb ji, te ñoom ñaar ñi bëri na ak ñoom. Kon du cadre doole, du cadre dara.
Mais sa combat yu mujj yi, en général ñi ngay jël ñëpp noonu lay demee, dañ naan Jackson du ci génn, parce que ñu ngi xalaat taille bi, ñu ngi xalaat état bi. Mais des fois da nga ciy génn facilement. Lan moo lay may loolu?
Waaw, liggéey rek, comme ni ñuy fekk fii nii rek, ñu lëlu suñu rox, liggéey liggéey lu métti, ñëw préparé ànd ak suñuy mbokk. Boobu léegi maa ngi si liggéey bi, xam nga. Yow moom sama waay nga, sama ñaan dara may bañ, mais xam nga waru moon sax def lii nii, mais dama bett, nekk luñ programme ma fekk fii rek forcé Mais sama waay nga yow ba Bantamba.
La Bantamba. Bantamba.
Télé sama télé papa la. Père Bécaye, xam nga moom télé moom lu mu bëgg.
Toog nga fa jooy fa lu rëy.
Waaw, gis nga, waaw, noonu la demee, waaw, gis nga.
Mais lan ngay wax supporters yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy bëggee Jackson?
Waaw, di sant ñëpp, di wax na ñëpp xaar, waaw, incha Allah man ak Zarko, waaw, le 7 juin incha Allah. Waaw, di si woo ñëpp, di si ñaan Yàlla suñu borom may ñu ndam, di ñaan suma frère tamit, xam nga, Fils de Balla, Yàlla ko Yàlla suturaal tamit.
Ko am combat la.
Waaw, combat la yéen comme yeneen combat yi rek, man jàpp naa dina ko daan facilement.
Parce que yeneen combat yi la.
Comme yeneen la rek, Fils de Balla amul ko moom daan si arène bi, lépp lu ñu wër si mbër mu ngi si moom. Kon ñoo ngi koy ñaan Yàlla na ko suñu borom suturaal, Yàlla na ko may ndam lu sedd guy te gaaw si barke yonent bi, oui.
Boo amoon loo ko doon digal, lan lay doon?
Mu ñëw da dëggal boppam, amul lu muy bàyyi xel si Thiatou Yoff.
Dëggal boppam ci digganteem ak Thiatou Yoff.
Dëggal boppam, bu mu ko may dara, billaahi, amul lu mu koy bàyyi xel. Thiatou Yoff du dara, wax rek la man, xol bee baaxul, xol bee bon. Billaahi, ko xol bi baaxul du mbër.
Defal ndànk nag.
Billaahi wallaahi, Thiatou Yoff xol bi baaxul.
Mbër daa laaj baax.
Non, bañ a baax, mbër nga war a baax, maa mbër booy bëre bëre la ñu ngay bëreel rek, xam nga yéen a ñëpp jaamu, mais mënoo nekk mbër ñëw nga yéene ñëpp safaan. Yooyu affaire soxor la, te moom loolu ko dal, moo tax du avancé làmb.
Yaa ngi ni teggi ko fi bëgg a.
Ban teggi? Waaye Thiatou Yoff loolu laay teggi si moom. Bokkuñu mën a bokkuñu si dara, bokkuñu si supporter, bokkuñu si kase. Thiatou Yoff mën naa ko quatre tribal sama kase ak kase am, bokkuñu. Waaw, bu ñu waree bëre dinañ bëre, bu ñu waree bëre dinañ xam lépp dëgg la nag.
Mais xam nga ni mën na.
Maa ko mën foofu.
Lan?
Billaahi wallaahi taalaay.
Jackson, li ngay def nii yow.
Non, yow baax na, làmb ngi si kanam, suñu kanam.
Mais li nga xam ne est-ce que du tax mu préparé la?
Waaye man ba Thiatou Yoff bàyyi moo xel sax, man tout xam naa dinañ bëre, te billaahi bu ñu bëree maa ko mën foofu. Billaahi wallaahi.
Lii man mosuma dégg ku ko wax Thiatou Yoff.
Thiatou Yoff maa ko mën foofu, bu ñu bëree ma duma ko daan nga te accès ko, Yàlla na ko Fils de Balla sax freiné incha Allah, te loolu lañ ko ñaanal Fils de Balla te incha Allah.
Xanaa am na ne seen
Non, kooku dafa baaxul. Xol bi moo waaw, xol bi moo baaxul.
Communication bi
Na yéene nit ñi jàmm, xam nga ku mu war a bëree wax si yow lu nice, xam nga ku mu war a bëree mu yéene ko jàmm, mais mënoon nekk fi bëree nit ki, xam nga ba pare, xam nga chaque jour, xam nga doo yéene kenn. Thiatou Yoff kan la yéene lu baax? Thiatou Yoff seen waa koñ sax yéenewu leen lu baax. Lu leer laa la wax, baaxul.
Xol bee bon. Du am dara si làmb, billaahi maa la ko wax fii. Du am dërëm si làmb. Te xaaral ba dimanche incha allah. Dimanche Fils de Balla di nga daan jëlëb rëy. Loolu la ko ñaanal Fils de Balla, yàlla na ko Fils de Balla daan jëlëb rëy te gaaw.
Men takk nga ci combat bi de.
Way non. Fils de Balla suñu frère, suñu lépp la. Moom ne ñaanal ndam, moom ne yéen ndam. Mais Thiatou Yoff xam nga rek moom moo war a nekk ubbi xol bi, xam nga. Nekk nit koo xamante ne da nga yéene nit ñi jaam, koo amuloo affaire, amuloo affaire. Sa adversaire nag bu la leen bëree mën nga ko wax lu la neex, mais yow ku la wax nga wax si moom safaan quoi.
Day neexal ak yooyu.
Non, neexalul loolu si nit ki lay nekk. Am na nit ñoo xam ñoo mel noonu, seen xol baaxul, moom si ñooñu la bokk waaw.
Ma dégg ko mu ni Fils de Balla amul sañ-sañu taxaw xeex ak moom.
Ba jour ba incha allah, ba dimanche. Dimanche soreetul. Bu dimanche si nga xam ba Fils de Balla chaque jour buy bëre nit lan la ñuy wax, buy bëre góor sax lan la ñuy wax, muy bëre général Malika ki ñeneen ak ñeneen, lii moo ko jig.
Ñu ne tey mu dee.
Tey mu dee waaw. Mu ne dogaar ba xam nga moom lii moo ko jig. Te bu jour ba incha allah dinañ xam ne Fils de Balla mbër la waaw.
CNG jóge na fi, fédération ñëw. Ginnaaw bi gisaguñ la nga wax ci sa xalaat, mais nee nañu képp koo xamante ni nii rek say supporter def nañu safaan wa, yëf yi ci kaw mbër mi lay dal. Noo ko gisee?
Waaw, loolu moom xam nga man moom gisuma ko lu rafet quoi, parce que tamit mbër xam nga mënoo bëree di surveiller sa bopp, di xool ñu agressé ñu agressé wul. Donte nag kenn bëggul ko agressé, parce que ñun ñu ñuy agressé ñëpp xam nga suñuy frère ak suñuy sœur nañ. Donc man neex du neex du neex du nekkee man tey mën nga bëree xam nga kii jógee Guédiawaye, kii jógee Boune, xam nga kii jógee Grand Dakar, xam nga te ñuy sàcc ñi làmb événement la si ñoom. Événement laay wax, événement bu jot sax événement la si ñoom. Ni ngeen xamante yéen mbër, ñoom noonu la ñu xamante seen biir xam nga. Mais loolu ñun mënuñu ko contrôler, mais nañu ñaan yàlla xam nga ñu def ko loo xamante ne man ku sàcc ñu dóor la peine bu diis, bu defee gars yi dinañ bàyyi sàcc yi quoi, dinañ bàyyi simol, comprendre nga. Mais tey nit bu simolee nga ñëw xam nga jàpp ko moo ko ay dal na ma fii sama benn turandoo Bébé Jackson temps ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla génne fu mu nekk, moom ak ñaari booyam, moom gisul tëdul si oto bi la nekkoon, mais caméra yi wane na gars yi doon agressé. Mais loolu xanaa da ngaa bëgg jàpp ni ki rek, mais caméra yi wane na ñu doon agressé, ñu jàpp ko, jàpp ñaari booyam, jàpp suñu course bi. Suñu course bi am na plus daanaka 10 jours, course bu yóbbu mbër kese. Mais loolu loo doon xoolaat règlement boobu noonu, xam ne loolu noonu xam mënul nekk sax, nañu wax ne dëgg. Mais nañu waxtaan, ministre bi nit la ñuy nit, nañu waxtaan suñu biir, trouver terrain d'entente, comprendre nga. Bu ñu waxtaanee dinañ déggoo. Mais nit sàcc si àll bi nga ñëw ne ko démb gagné gagné lan indi nañu ko, amul ay agression, nan dem jël pro yi, voilà. Ah, nañu wax ne dëgg, loolu mënul nekk. Li ba ñuy ñëw gars yi leen teeru, ñaata agression moo am, est-ce que jëlee nañ lions yi? Mais am na loo xam ne buñ topp mbëri rek xam nga bu leen bi def am ku mu am ndey ku mu amul ndey, loolu nekkul lu jekk, nekkul lu nice. Waaw, xam nga ñun ñii bu ñu ñëwee ñii ñun bu ñuy bëri ji dañuy amaat yenn ñoo xam ne dañuy sol ay gilet. Ku sàcc booy jàpp nangu, man sama làmb dama am samay gars yi billaahi dañuy sol gilet, boo sàccee ñu jàpp loon nangu delluwaat ku ko sàcc. Mais mënoo contrôler ñëpp, comprendre nga, mënoo contrôler ñëpp. Donc waaw, mooy loolu noonu.
Mais fi ñuy jeexalee rek mooy ku mel ni Siteu génn na wax défendre lu mel noonu, défendre mbëri, mais am na ci ñoo xamante ni donte que ci làmb lañ bokk sax ñu ngi koy sànni xeer ci loolu.
Man Siteu lu mu wax il a raison, man dama ànd ak moom 100%. Lu mu wax réalité dëgg la, peut-être don bu mu ko waxee moom métti rek, xam nga waxee ko ak fëggu, waxee ko xam nga ak gëm sama bopp, mënoon na ko wax wax bu sedd daal. Mais lu mu wax il a bien raison, xam nga dëgg la, dëgg dëgg la wax. Nit ki mënul sàcc fële nga naan nga ñëw jàpp mbër beeg ñu mu àndal loolu, mais loolu mënul nekk. Mais peut-être nu mu ko waxee, don bu mu ko waxee moo métti nit ñi quoi, mais waxul pour critiquer kii ministre wala dafa wax xalaatam. Ñun ay nit lañ, dañoo am point de vue, dañoo war a ñëw wax suñu point de vue ne li lañ bëgg, ministre bi li leen bëgg, ñu waxtaane ko ba jubóo. Mais ministre bi mooy wax ñu dul wax pour lan? Ministre bi ñun la fi nekkal, ñun moom lañ fi nekkal, ñun ñoo ko fal, moom falu boppam du noonu. Kon moom bu waxee ñun dañuy wax suñu xalaat, ñun tamit moom wax xalaatam, ñu xool lu ñuy dégg ñu déggoo ci loolu noonu. Mais si xalaatam la wax, am na droit wax xalaat, citoyen la comme ñëpp, ci dëkk bi la bokk, yor carte na ñëpp, voté na ñëpp, day wax xalaatam. Mais man tamit damay wax sama xalaat, mais xalaat bi nag ñii dañuy nangu, ñu du nangu, mais buñ waxtaanee suñu biir dinañ déggoo, comprendre nga. Nan ko waxtaanee daal, ñu xool nu agression bi wàññee ko, ñun ñun neexu ñun ñëpp, parce que ñun suñuy rakk dañuy agressé, suñuy mag xam nga dañuy agressé, suñuy yaay, nekk luñ gënal. Donc kon xam nga nañ koy waxtaanee agression, xool nu koy dindee. Mais doo ñëw rek jël si benn décision rek ni décision finale moo ne nii teg ko si mbër. Mais décision boo ko jëlee si mbër, jël ko si politicien bi, jël ko si joueur yi, jël ko si ngénteeg yëpp, comprendre nga. Mais bu jël décision rek jox ko si benn logo rek, xam ne lii moo war am, lii moo war am, loolu c'est pas vrai. Waaw, loolu du am loi boo ko teg. Waaw, sama turandoo ba léegi mi ngi si kaso bi, man na dépp nga def mu leer na ne yow kii vidéo bi mi ngi nii ngay gis, ñu doon agressé ñu ngi nii nga leen gis, jàpp woo leen, ñëw jàpp mbër mi, jàpp ñu ko doon sotti galaaj. Mais loolu quelle raison? Ah, loolu après nga yow nga duñu wax, pour lan duñu wax? Dinañ wax kay, mais luy dëgg dëgg la, dëgg yàllaa ko moom, boo waree wax dëgg da ngay wax dëgg, et puis c'est tout, voilà.
Mais loolu ku naa fekkul rek, xam nga war xam nga ne lii nii ñuy wax nii mooy dëgg. Nit ki mënoo xam fu mu nekk, xam nga fu mu toll. Sàcc ñëw nga ne yow yaa tax ñu sàcc la, nangam naa lay jël jàpp la.
Est-ce que mbër mi sax mën na préparer bëgg a dem stade, bëgg a lijjanti supporter?
Non, loolu moom nekk, loolu moom nekk, parce que yaa ngi si oto. Xam ñun sax bu ñuy bëree dina am sécurité. Waaw, yaa yow, ñun ñi bu ñuy bëree, oto police day ne suñu kanam, oto police ne suñu ginnaaw, du teewul gars yi dañuy agressé. Asma booy bu ndaw boo xamante ni, waaw, loo xam booy bu ndaw boo xamante ni yow police toppul dara, topp la. Xam la yow ñu bëgg la si jàpp, bëgg la si tëj, loolu mooy lamb dina yàqoon nan bàyyi lamb. Mun daal nañ ko waxtaane waat. Man loolu laa ñaan, ñu wax ministre mu xool bu baax lu ñu def, ñu waxtaanaat ko. Bu ñu waxtaanee dinañ déggoo. Mais ba ñu bëggee lamb ji tas 19 heures, tas na 19 heures. Mais gars yi dañoo aalu lamb yi warul tas 19 heures. Mais man loolu dama d'accord, lamb dafa war a tas 19 heures, dama d'accord woon. Mais léegi temps bi léegi réglé nañ ko, waxtaan nañ ko ba arrange na mbëri, arrange na ñëpp. Simol bi tamit mën nañ ko waxtaane ba dina fa wàññeeku, même bu jeexul dina fa wàññeeku carrément. Mais pas nuñ ko bëgg a jël décision. Loolu mooy xanaa bu kenn bërëdi. Temps yi suñu entraîneur bi, benn booy day bëree, yëbbu ko de, dana ko maa ngi lay jiitu stade, soo ñëwee fekk mbut stade, ndax la lay bañ ànd ak mbër mi ñu jàpp ko. Billaay suñu entraîneur la def, billaay rek maa ngi lay jiitu stade, fekk ma stade. Xoolal loolu noonu, parce que da nga jàppoon, dañ jàpp booy bi jàppaale ko. Mais bay boyen booy di bëri suñu écurie, dañ ko booy fekk ma stade, maa ngi buntu stade di la xaar, dégage responsable. Mais loolu pour lan? Waaw, Yàlla def jàmm.
Maa ngi lay jaajëfal.
Di la kontaan bu baax.
Coach bi tamit maa ngi koy jaajëfal.
Ibou, waaw, coach Ibou, waaw, ñoo ngi koy Waaw, ñoo ngi koy bëgg bu baax, coach Ibou, waaw.
Moom mi ñu may lii.
Te xam naa meral na leen si pet nag, waaw.
Waaye garaaw, jërëjëf.
Waaw, di bëgg ñëpp, di bëgg sama gars ñoom Ama, ñoom Baba Laay Diop.
Gars gëj a génn nag.
Waaw, dama gëj a génn, waaw, maa ngi bëgg ñëpp, di bëgg sama ménager Abdoulaye Ndiaye, waaw, di bëgg ñëpp, di bëgg père Bekaay, sama waay, sama père, sama papa ak moo jaajëf.
Jaajëf, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Nii rek lay demee saa su ne, ñu jox leen beneen ndaanaan, bu ko defee ñu waxtaanee ko c'est lépp rek ci biir làmb, ci biir Bantamba TV. Gën leen a abonné, door commentaire yi, li ngeen bëgg, mbër bu ngeen bëgg ñu jëlalil leen ko, def leen ko ci commentaire bi, bu ko defee ñu waxtaan ak moom. Jaa ngeen jëf.
Ma lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak, ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay.